Presse. Ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Président yi nga xam ne day ñoo di kon nag maanaam ci congrès président Macky Sall ba day, est-ce que loolee yoon la? Tribune yéene kaay ne en tout cas werante bi day, waaw, ma ne la bëri na, mi ngi gën a yéeg rek. Dama ne la waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar day, waaw, nee nañu yoon la, te nag da ngay félicité Macky toj na fi, maa la ko wax. Waaye Front patriotique bi day nee moo opposition ba daal dina ñooy bind nag ab lettre de daal di koy jaglelee Alassane Dramane Ouattara, président Côte d'Ivoire, ak Abdoul Aziz Bile moom Ould bu Mauritanie. Waaw, daal dina ñuy xamal nag président yooyee ne leen day am nañu mbetteel lool ñun opposition bu Sénégal, waaye tamit am nañu lu ñu miti lool. Ma ne la ambassade Sénégal ba nekk ca Abidjan day, waaw, xale di jeunes yi day ñoo ko envahir. Ma ne la xale kon dañoo wàcc ca mbedd ma ni ki démb laa la wax di manifester, parce que yéen président yi ñëwoon fi la day umpale wu leen ne Sénégal a ngi jëm nag ci ay élection yoo xam ne day yu risqué nii ci histoire politique u Sénégal mosu fee am laa la wax. Maar di Italie, waaw, parce que bii day mooy bu njëkk candidat sortant nee ma Macky Sall daal di instrumentaliser kon justice bi, daal di ruux justice bi lé ngir tere nag ay candidat yoo xam ne day leer na ko ni ñuy war nañ koo mën a gagné, mu bëgg leen a xañ élection yi lu mel ni Karim Wade ak Khalifa Sall. Waa opposition ba yemuñ ca, ndaxte nee nañu bii day mooy nag élection bu njëkk gouvernement wu Sénégal bi lé lànk ndaari ci suuf ne du appliqué nag maanaam li ko électoral bi lé daal di kon santaane, rawatina nag article L48 am bi nga xam ne daa joxoon parti politique yi lé sañ-sañ du droit, waaw, ñu daal di càmbar teg ba waaye itam di contrôler fichier électoral bi lé. Te nag messieurs les présidents, jàpp leen ne seen kàddu yi nga xam ne kon moom ngeen yëkkati nag ci congrès Macky Sall bi la day, waaw, rafetul de. Déedéet, fekk réewum jàmbur ngeen teg ca loxo la ci wàllum politique te du yoon, seen yoon nekku ci. Ingérence la inadmissible, pression scandaleuse, musiba mbaaba kumba ngeen def. Front patriotique boobee ci la quotidien yéeni kaay, waaw, daal dina ñuy dëggal ne kon seen kàddu yooyee xam le ne kon président ñoom Ouattara ak yooyee li ñu def du dëgg du yoon laa la wax. Yéeni kaay ma jama jàngi ne présidentiel ba day, waaw, nees def nag ba contrôler signature yeeg yooyu wàllum parrainage, atekat yi nekk ca conseil constitutionnel day nee nañu représentant candidat yi duñ fa ñëw de. Termine yéene kaay ne conseil constitutionnel kay, waaw, nee nañu nag maanaam wàllum dépôt yooyee, waaw, ay observateur indépendant ñu moom seen bopp faruñu fenn, waaw, moom la ñuy indi de te élection yi na leer. Maître Mame Adama Gueye day na leer joojee lay dox, ndaxte daje nag ak maître Aïssata Tall Sall. Maître Aïssata Tall Sall moomee, waaw, nee na nag maanaam ñi ngi jëm kon ci ay élection yu doy waar la ñuy dund de, une élection majeure. Kon nag war nañoo wane ne ñun Sénégal day ñor nañu xom, am nañ maturité, waaw, ay kilifa lañ tamit ca ak wàllum engagement ngir suñu réew mi lée. Avocat ba yemu ca, parce que Aïssata Tall Sall day ndaxte laaj nañu ko day ci wàllum investiture bi nga xam ne kon moom la Ousmane Tanor Dieng daal di defaral Macky Sall day ca maison du parti socialiste. Aïssata Tall Sall ne awma dara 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 lu ma cay wax, la ma leen di wax daal mooy invité naa leen sama bos le 8 décembre ca Grand Théâtre. La yaa gore, surtout Omar Foutiyou Tall bi yaa gore. Termine yéene kaay ne tey nag ma wax leen ñi nga xam ne kon gore wuñu, ay traître biir mar day taali, mar day taali, waaw, parce que xoolal leen ma Abdoulaye Baldé Mile, maître Ousmane Ngom, Souleymane Ndéné Ndiaye, Cheikh Tidiane Gadio, Modou Diagne Fada ak consort googe wax waxeet dañoo transhumé de, fàq nañu de, te moo ni day ay wax yu ñaaw di attaqué kon kii di président Macky Sall kon lañ fi dëkkee woon, waaw, waaye tey day ñoom ñëpp nañ dem ànd ak Macky. Allahu akbar, la ñu wati woon laa ne lekk nañu ko. Xoolal leen ma Abdoulaye Baldé Mile barki Demba Ndiaye wër Sénégal gi yëpp ne candidat la di wut ay signature, ndekete lam doon def noonu yëpp fii lay teere, gëmu ci dara, ca Macky la jëm moom Abdoulaye Baldé Mile. Waaye laataa moom xoolal leen ma maître Ousmane Ngom mi nga xam ne dem na kon may menacé Macky Sall laa la wax, parce que maître Ousmane Ngom mi le, waaw, moo fi waxoon ne képp koo xam ne kon yaa ngi attaqué maître Abdoulaye Wade day danaa la song. Ey way Samba. Waaye moom maître Ousmane Ngom moomee moo fi doon wax ne gouvernement Macky Sall bi day lambatu rek, duñu dara, tâtonnement, mënuñu, xamuñ fuñ jëm, waaye ab diir lañ ca teg day mu fekki Macky Sall moom Ousmane Ngom. Xoolal leen ma Souleymane Ndéné Ndiaye moo mujjee nekk premier ministre Abdoulaye Wade laa la wax. Souleymane Ndéné Ndiaye day moo doon wax ne képp koo xam ne kon da ngaa transhumé nañ la rey. Allahu akbar, la ilaha illallah, kookoo transhumé. Xoolal leen ma Modou Diagne Fada, ay ñoom Cheikh Tidiane Gadio, waaw, wax waxee weeri seen bopp, te ñoom ñoo ñooy ñëpp Macky Sall da leen a gagné woon 2012. Ba tax na tribune yéene kaay ne en tout cas loo ca mën a jàpp daal mooy gis nga ñii ñu leen limal nii, wallaay liñ mën a indil Macky Sall bariwul, wala duñ ko indil tous, dara lañ ko dul indi. Tribune yéene kaay ne ci jamono joo xam ne nag maanaam kon wàllum transhumance gi day mi ngi mel ni tulleeg male, waaw, ñëpp a ngi dem ca Macky, waaw, la mag booloo jubal nga xam ne day Mouramani Kaba Diakité, waaw, moo ko jiite ca Parcelles Assainies day bàyyi nañ Macky Sall de mar day taali. Ma ne la ña nga ca Ousmane Sonko ñëw Fatou Sène nee na suñu ànd beeg Macky Sall day jurul dara, ñun ñooy def ca ñoom defuñu dara, te ànd ak Macky Sall day pertement la, kenn du la xam, kenn du la gis, doo exister, doo tekki dara. Professeur Issa Sall day dana indil la la pire de, dëgg la, ubbil l'Observateur. Professeur nee na amul benn problème boo xam ne kon am na ci biir parti bi laa la wax, man daal maa ngi liggéey bu baax ak intelligence ak Serigne Moustapha Sy, candidat laa nag officiellement. Professeur Issa Sall yemu ca ci L'Obs, waaw, nee na ñett.
Wala ñeenti candidat yu am doole, trois ou quatre candidats très forts yu opposition bi lay, waaw, ñu yóbbu Macky Sall deuxième tour laa la wax. Te jamono joo xam ne nag way politique yaa nga ca day tribune yéene kaay nee na grève yaa ngi mel ni tulleeg man la ci biir réew mi lee. Waa santé wér gu yaram, waa njàng meeg njàngale mi lee, njàng mu kawe mi, ba ci waa justice day ñëpp a ngi yëngal. Sàmm sa kàddu day loolu la gor war a def. Waaye Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite suñu réew mi lee, daa mel ni daal sàmm sa kàddu moom bakaar la ci ñoom. Signé mu dañ, effacé ko, kere yoo la ñuy signé gome rek, lu ñu diggee duñ ko def. Allahu akbar. Xoolal ma waa ànd ga sama ngi ni lée, waa santé ñetti fanu yàlla yoo xam ne kon dañu koy grève, te bii mooy seen 16e plan d'action. Allahu akbar. Waaye ba nii furaas daal di xideen. Te li ci gën a doy waar mooy gouvernement bi da leen a faalewul sax. Gouvernement bi kay fi mu nekk ni lée deuxième mandat rek, deuxième mandat rek. Yéene kaay gi ne syndicat gi njaboote jàngalekat yi nekk ci université yi, waa SAES, waaw, ñaari fanu yàlla yoo xam ne kon nañu koy grève. Ñoom tam nee nañ tey la ñu signé woon ak gouvernement bi day ba nii ñuy àddoo furaas daal di xideen. Te loolee la 15 mars la woon 2018 ba léegi ni lée waa justice baa ngay bañ. Waaw, toogaanu ñaxtu di sitting day la ñu xëyee démb ca Thiès. Allahu akbar. Ñoom it dañoo mere gouvernement bi lool lool lool, ndax la gouvernement bi signé woon ak ñoom day furaas daal di xideen, defu ci dara. Damaa yaakaar ne ñii xanaa dañoo xamul li ci wax mu dañ te tey ko teg ca mooy wax lu dul dëgg, luy yëngal yàlla lu ne xam nga ne loolu foor na. Boo paree ma ne la tëjal.
Jum.